Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mooy yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom nag moo xam li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Samay mbokk sénégalais, Yàlla def na démb dimanche le 31 juillet 2022 dem nañu wote ci jàmm ak salaam. Résultat yi di génn nu mu ware. Journaliste yi li ñu gis ci bureau yi moom lañu commenté. Waaye mbokk yi, ñii di ñu jiite, ñu ngi bëgg a saboter yëf yi. Parce que démb rek bu ñu commencé dem ci yenn télévision yi, surtout ku may gën a cité parce que fa laa doon seetaan, mooy seen waa ji ñu yóbboon Walfadjri. Bu mu jëlee parole rek dafa commencé di wax wax yoo xam ne tegul fenn, ne résultat yi journaliste annoncé du yoon, du dëgg. Ñoom am nañ seen ay résultats yoo xam ne yu baax la, de source sûre. Bu ci kanamee Mimi Touré dinay def conférence de presse wax ce qui s'est passé réellement. À ce moment rek la nit ñi commencé am soupçon. Gis ngeen bu mu demee ba mu guddi gi xàcc, Mimi Touré elle a osé toog ak ay quelques mbokkam devant Sénégalais yi di joxe résultat yoo xam ne ay fen yi kese la. Man surtout bu mu annoncé résultat wu Mbour ak Louga, man dama tiit. Maa ngi ñaan suñu kilifa dina yi ñu jël seen responsabilité comme suñu maam nu ma ko doon defee, Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh. Bu dëkk bi tolloon fenn, dafa doon jël télévision wala rajo wax dëgg yi, calmer nit ñi bu dëkk bi ne ci jàmm. Ñoom mi fi nekk nag ñooy donu suñu maam jooju, nañ jël seen responsabilité wax ak président Macky Sall ak ñi mu àndal balaa ñoo taal dëkk bi. Parce que bu ñu fi génnee yeneen résultat yoo xam ne du yoon, ñaan ma ko Yàlla, mais nit ñi dinañ génn te fu muy mujjee Yàlla rek xam. Yàlla na Yàlla musal nag ci seytaane ak lépp lu ànd ak seytaane. Ñoom façon jalgati bu nekk def nañ ko pour éliminer des adversaires. Yow nan ngay demee ci làmb ja ne maa tànn samay mbër, te noonu lañ ko defee, may tànn samay juge, may tànn samay arbitre, bëgg ne da ngay bëre bëre bu leer. Seen mbokk yi, ñun ñëpp ay Sénégal lañ, xamante nañu xam ne ce qui se passe ici. Élection yi en 2017 nii la demee woon. Ñëpp waxtaan nañu ba dem tëddi, xam ne résultat yi opposition bi ñoo gañe woon, mais gars yi ci guddi gi ñu lijjanti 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 créé lu kenn xamul ba jël victoire bi féetu ko ak ñoom. Élection présidentielle bi ci 2019, c'est pareil. Gis nga cette fois-ci aussi dañ ci bëgg a poroxlu def ko, waaye cette fois-ci Sénégalais yi duñ leen ci bàyyi. Donc ñu ngi wax suñu kilifa diine yi Bàyyiwuma kenn, jël seen responsabilité, ngeen wax ak président Macky Sall, mu wax ak mbokkam yii génn gum di commencé ay annoncé résultats yoo xam ne tegul fenn, ñu dellu ginnaaw, ñu annoncé résultats yi xam ne journaliste yi wax nañ ko, dëkk bi nekk ci jàmm. Dem nañu compétir, mais Yàlla ñi mu jox ñëpp xam nañ ñan la. Waaye yéen xanaa yërëmu leen waa dëkk bi, dëkk bi nu mu mettee, xiif bi fi nekk, coono bi fi nekk, ngeen bëgg ñu andi leneen yeneen problème. Yéen nii bu dee seen dëkk rek ngeen di wax te yar rek tax. Keroog boo leen xoolee démb Mimi Touré ba muy wax, même avec le sourire de Caïman bi mu doon def sax, nga xam ne kii li muy wax ay kàcc kese la. Mbokk yi, am na si ñoo xam ne non, vraiment ils sont véridiques, ñoom nangu nañu défaite bi ba ñu ngi doon commencé commenter. Mais par la suite nag Mimi Touré ba mu demee ba annoncé résultat yi, gis naa ñeneen di wax leneen. Waaye mbokk yi, nañu waxante dëgg nag te Yàlla rek tax. Ñii jiite jalgate bi ngi def yëpp ak lépp lu ngi def, Yàlla moom moo andi ay résultat yu wóor ne opposition moo gañe, nañ ko nangu. Yàlla na Yàlla musal ci seytaane ak képp ku ànd ak seytaane. Yàlla na Yàlla def jàmm fi ci Sénégal. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.